Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, 7 waxtu jot na tegal 30 simili, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi. Dañ koy tàmbaleek ab boutiquier bu ñu faat fële ca Yaraax gannaaw ab agression bu nga xam ne amal nañ ko dimanche ci guddi, mu ñàkk bakkanam talaata. Ñi nga xamante ne ñoo def jëf ju ni mel, ñu ngi leen di wër ba léegi, xamaguñu ñan la. Kii nag amoon 21 at, di Ismaïla Diallo, moom mi nga xamante ni jamono ji néewam ma nga ca hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Ki nga xamante ni mooy magam di Idrissa, moom ñëwaat ci mbirum kaaraange gi, rawatina ci seen gox boobu. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Habib Faye.
Ismaïla Diallo mi dootul gisati ay waajuram. Ab samba booy moo ko faat ca biir butigam bi nekk ca Yarax ci guddig dimanche gi. Jamono ji ma nga ca hôpital Idrissa Pouye ngir ñu autopsie ko. Magam bu góor bi di Idrissa jaaxle dikkal ko, muy wax na mu demee.
Si li waa ji wax, mu dem si fast food bi, dëgg leen jëndal reer. Am benn waay bu leen ginnaawee dugg si bitig bi, fekk fa xale bi, ne ko: "Xale bi, kaay jaay ma meew zet." Booy bi jug ubbi frigo bi, jox gaayam bi meew bi, ne ko: "Meew baa ngi nii." Waa ji ne ko: "Meew bi lu muy jar?" Mu ne ko: "400 lay jar." Après waa ji ne ko, waa ji génnee paaka, ne ko: "Nan dugg ci biir nga jox ma lu fa ne." Booy bi bu max waa ji, waa ji kor ko, daal koy jam ci côté gi nii.
Ci faar.
Waaw, si faar yi. Après par la suite lu muy xëcc ak paaka ba, waa ji daggaale ko si baaraan bi, si côté si loxo droite bi.
Ca gaañu gaañu yooyee sax ci la mujje ñàkk bakkanam, muy wéyal.
Yi laalu organe yi, gars yi ne blessure bi laalu organe bi. Waaw, noonu lañ ci toll.
Mais site bi ma ñu doon nekkoon ak si sama papa nekkoon Mamadou Hamad Sy, ingénieur géomètre. Waaw, jëndoon ko, jëndoon fii suuf si muy lii yëpp ñu génne àdduna.
Ismaïla Diallo mi dootul gisati ay waajuram. Ab samba booy moo ko faat ca biir butigam bi nekk ca Yarax ci guddig dimanche gi. Jamono ji ma nga ca hôpital Idrissa Pouye ngir ñu autopsie ko. Magam bu góor bi di Idrissa jaaxle dikkal ko, muy wax na mu demee.
Si li waa ji wax, mu dem si fast food bi, dëgg leen jëndal reer. Am benn waay bu leen ginnaawee dugg si bitig bi, fekk fa xale bi, ne ko: "Xale bi, kaay jaay ma meew zet." Booy bi jug ubbi frigo bi, jox gaayam bi meew bi, ne ko: "Meew baa ngi nii." Waa ji ne ko: "Meew bi lu muy jar?" Mu ne ko: "400 lay jar."
Habib Faye, jërëjëf. Ci la ñuy desandi, ki yor kàdduk kuréel gi nga xamante ni ñoo ëmb boutiquiers yi, rawatina Fédération nationale des boutiquiers pour la modernisation, yëkkati ay kàddu ci kooku nga xamante dañ ko faat. Ñoom nag ñi ngi woo nguur gi ngir ñu topp yëf yi ba mu sës, rawatina ci mbirum kaaraange yi tamit war nañ ci gën a mën a bàyyi xel ngir rek ci lii bañ a amati. Ñu teewlu ay kàddoom moom El Hadj Boubacar Ba, nekk njiital Fédération nationale des boutiquiers pour la modernisation, ci micro Habib Faye.
Fédération nationale des boutiquiers du Sénégal pour la modernisation, dañu gis ñu xam loolu vraiment insécurité bi bëri na ci dëkk bi, te loolu du dégg du yoon. Nit fi nga nekk di daan sa doole, kenn waru la faa fekk di la buntu xatal, te waxutuma la na di jël sa bakkan. Kon loolu ñu ngi koy ñaaw lu baax a baax a baax, di interpeller aussi les autorités compétentes, état du Sénégal, nañu jëf ay jéego, gëstu affaire bi, xool plainte bi nga xam ne tey ji seen famille def nañ ko, ñu topp ko ba mu sës, ñu topp mbir mi, ñu jàpp individu bu ko def. Mais si këñ yi, si quartier yi aussi na am ay patrouille, auto police bu fay jaar tout le temps. Yenn affaire yi bëri mun nañ ko mën a éviter wala mun na bañ a am. Mais bu demee ba ñu jël bakkan jàmbur, en tout cas ñun ñu ngi waxaat encore plainte bi lañ ko suivre. Sinon bu amul aussi dinañ décréter benn ville morte boo xamante ne 24 heures lay doon. Waaye nag balaa loolu aussi dañuy sakku les autorités yi nañu fexe topp mbir mi, ñu xamal ñu fu muy mujjee.
Ñu wax ci leneen, ñëw fii ci Parcelles Assainies unité 18, 13 nit yi nga xam ne ñoo ñàkk seen bakken démb ci l'accident bi am ci boor yi ci autoroute à péage bi diggante Bambey. Foofu nag ñoom ñëpp bokk daanaka même koñ, ñoom ñëpp nag it tamit bokk ci même daayira, ndax ñi nga jóge woon ca màggalu Kazu Rajab bi. Koñ ba nag wax ji benn la, seede gi doon benn, ñoom ñëpp nekkoon ay nit ñu baax ñoo xamante ni mbiru daayira rek a leen gënoon mën a ñor, rawatina nag njàqare ak tiis it am na fa. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatima Touré ak Amadou Ba.
Élément bi pareegul, xam naa ci kanam dinañ ci ñëwaat dellu foofu ca Parcelles Assainies unité 18, fi nga xamante ni fa la daayira bi 43 nit yi ñàkk seen bakken ci accident bi nga xamante ni moo am démb ca boori Bambey ci autoroute à péage bi. Ñoom ñëpp ci benn daayira la ñu sosoo. Ñoom it njàqare tiis daanaka ñoo dal ña fare foofu ca Parcelles Assainies unité 18. Dinañ ci ñëwaat balaa ñoo jeexal xibaaru timis gi. Ñu jàll ci leneen, wax it ci mbirum gouvernement bi. Njiital ki jiite ministre yi di Ousmane Sonko, njiitu jëwriñ ji, yëkkati ay kaddu, indi ay joyanti ci yi nga xamante ni mooy indemnité journalière ci yenn ci ñi nga xam ñoo bokk ci nguur gi, rawatina ci bu ñuy tukki bitim réew. Koppar gi toll na ci 150 000 francs CFA jàpp 250 000, donte amul ak coppite ak nguur gi fi jógee, waaye ci yeneen ci ay coppite am na ci yoo xamante dañ ko mën a nas, rawatina ci mbirum autorisation yi, rawatina ci yeneen ci nga xamante ne ay coppite indi nañ ko ci. Ñu teewlu ci leeral geek Abdourahmane Diallo.
Haut cadre yi, bu ñu demee mission ci bitim réew, gën gaa tuuti 200 000 la ñuy am bés bu ne, gën gaa bari 250 000. Ñeneen ñi, bés bu nekk ñoom 150 000 lañ leen di jox. Ci mbir moomu amul coppite, ndax nguuru Macky Sall ñoom it li ni mel la ñu doon joxe. Waaye coppite yi fi ñu ko nemmeeku mooy lu mel ni bu ñu waree dem bitim réew, délégation bi ñetti nit la war a mën a doon. Ñu gën a farataal ñi nga xam ne ñoom ñooy mission diplomatique, ñi nga xam ne ñoom ñoo ne ci bërëb yi. Waaye tamit ku bokk ci nguur gi wala magistrat wala militaire wala fonctionnaire, bu ñu waree dem mission, faw mu jaarandi ci premier ministre bi, mu xool ba xam ànd na ci am déet. Tere tamit ñuy jël yenn ci ay koppar di ko dugal ci ay mission. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy képp kuy dem mission nga yónnee ko bataaxal 15 fan balaa sa app bi nga xam ne moom nga war a demee mission. Trimestre bu nekk tamit, 15 fan laata muy tàmbale, ñu yónnee ko ci yan mission la ñu war a def. Njiitu gouvernement bi di fàttali ni ginnaaw moom Bassirou Diomaye Faye di njiitu réew mi ak El Malick Seck di njiitu Assemblée nationale, ñoom rek ñoo war a voyager ci première classe. Ministre yi, directeurs généraux yi, njiitu militaires yi, njiitu gendarme yi ak ñi ni mel, ñoom ci classe d'affaires la ñu war a voyager. Premier ministre Ousmane Sonko, pëccëxoo yu doon xew ci voyage yi nga xam ne dañ ko doon amal bitim réew, moom la bëgg mu daal di dagg.
Abdourahmane Diallo, jërëjëf. Ñu wax ci mbirum cotisation sociale yeeg, rawatina ci mbirum à la retraité yi, mbirum caisse de sécurité sociale ak Conseil national patronat. Daanaka ak ñàkk leeral am na ci mbir mi, ndaxte koppar yi nga xamante ne dañ koy sos ca mbirum caisse de sécurité sociale ak it yeneen ci ay leeral. Modou Fall indi na ci leeral koo xamante nañ ko mën a jàpp.
Yéegal kon gi ñuy yéegal li nga xam te ni moo di plafond ci wàllu salaire yi ci cotisation yi, kon jóge ci 60,600 jëm nag ci 80,000. Mu nekk nag ab plafond boo xam ne ci at gu ne dinañ ko xayma kon ci million bu manqué 40,000. Mesure yooyu nga xam te ni nag ñu ngi ko jël ci ab délibération bu duppoo numéro 502 ci 20 fan ci weeru décembre ci atum 2024, gannaaw nag kon ba ñu saytoo rek li nga xam te ni moo di décret bi yéegal li ni mel ci numéro 110 223 17 10 bu juróom-ñaari fan ci weeru août ci atum 2023. Caisse de sécurité sociale di expliquer ni daal yokk googee ñuy yéegal li nga xam te ni moo di assiette cotisation yi dafa mel ni daal mënta ñàkk la, ndaxte dafay méngóog rek li nga xam te ni moo di esprit ci wàllu plafond ak li nga xam te ni moo di plancher yi ci wàllu cotisation sociale yi, ndaxte dafay garantir lépp li nga xam te ni daal mooy doxal règle yi nekk en vigueur. Mesure boobee itam dana may kon kuréel gi mu am taxawaay doole, te nag daañu ko door niki benn fan ci weeru avril ci atum 2025. Waaye Direction générale travail sécurité sociale moom di attiré ci li nga xam te ni daal moo di caractère bu jaarul yoon, ndaxte respecté wul li nga xam te ni daal moo di disposition statutaire yi nga xam te ni moom la caisse de sécurité sociale. Direction bi sàkku daal ci ñu aj boobule ndogal ngir ñu xaar kon li nga xam te ni moo di procès verbal bi ñu jébbal leen ko. Conseil national bu patronat moom di yëgle ni ci ab circulaire numéro 8 2025 ci kon aj bu ñu aj li di délibération numéro 502 bu 20 fan ci weeru décembre atum 2024 daal bi nga xam te ni ci conseil d'administration bu caisse de sécurité sociale la bàyyee ko yokk li nga xam te ni daal moo di prélèvement yi ci wàllu cotisation sociale yi. Mu nekk na kon ab ndogal goo xam te ni daal dafa mel ni dafa indi jiixi jaaxa ci organisation yi.
Ñu wax ci leneen, sëy bi tas na ci diggante waa CEDEAO ak l'AES, mooy Mali, Burkina ak Niger, gannaaw ab communiqué ba nga xam ne biral nañ ko. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka ñi ngi bàyyi xel ci yenn ci réew yeeg yeneen ci ay ndaje yi nga xamante ni mën nañ xam fan la wanante di mujjee ki gëtëm. Ñu teewlu ci leeral geeg di Saprera.
Daanaka mbir mi officiel na, Burkina, Mali ak Niger bokkatuñu ci CEDEAO à partir de ce 29 janvier 2025. Loolu la organisation bi xamle, jaare ko nag ci ab communiqué. Waaye donte tàggoo am na, CEDEAO moo ngi wéy di invité membre yi ngir ñu continuer di respecter yenn ci ay dogalam ba jimmi jamono. Képp ku yor passeport wala carte d'identité bu ànd ak logo CEDEAO te nekk citoyen ci ñetti réew yooyu, mën ngaa wéy di tukki ci CEDEAO sans visa. Tamit mën nga faa dëkk wala sax nga fay liggéey. Niki noonu fonctionnaires yi tamit mën nañoo wéyal seen mission ni ko texte yi waxee. Ginnaaw disposition yooyu, bien ak service yi jógee réewu AES yi tamit dinañu leen traité comme ni ko texte CEDEAO yi waxee. Dogal yi nag dina nekk en vigueur fii ba conférence des chefs d'État et de gouvernement jël décision bu finale ci seen diggante ak AES.
Ci la ñuy dese ni ki nga xamante ne bokkoon na ci ñi sos mouvement bi di Y'en a marre, di Fadel Barro, moom dafa am ak njàqare ci bàyyi gi nga xamante ni waa AES di ñetti réew yooyu, Niger, Burkina ak Mali, bàyyi nañ ko lii di waa CEDEAO. Moom nag dafa teg daanaka baaraamu tuuma ñetti réew yooyu, daan ne lu jiin njaaga ñooy jaag ak ñeneen ci mel ni Bakary Samb. Moom dafa teg ab laaj ci ëllëgu li nga xamante ni mooy jural sëy bi doon dox ci diggante CEDEAO ak waa AES. Ñu teewlu ci leeral geeg Chérif Dia.
Sëy ba tas na diggante CEDEAO ak ñetti réew yi di Mali, Burkina Faso ak Niger. Nin ko jàppee woon ci bisab tey bi, noonu lañ ko defee. Ñoom ñetti réew yi ne duñ ci dellu ginnaaw. Li leen boole nag mooy ñetti réew yëpp ay soldaar ñoo leen jiite foqal ñi nguur.
Ñun 1975 dajaloo woon nañ ci CEDEAO pour jéem a xool nan la ñuy booloo ñun ñëpp. Tey jii ay militaires yoo xam ne nguur moo leen tax a jóg ak bëgg a téye nguur, jël nañ lenn ci Afrique, muy Mali ak Burkina ak Niger, ne ñoom dañ koy xaajale, dootuñ ko boole ci CEDEAO. Loolu nag dañ koy ñaawlu. Ñaawlu gi mooy ne ña ko décidé ay militaires lañ, askan wi ñoom kenn wax kenn laaju leen seen xalaat.
Mu mel ni la woon dana woon ni ci zone boo xamante ni dañ ne woon nit ñi ak marchandise mi mën nañoo dem ak dikk seen biir nu mu leen neexee.
Ci côté CEDEAO am na ay mesures yu ñu jël yoo xam dina gën a woyofal conséquences yi ñu doon ragal, waaye tamit état yooyu tamit ñoom ñu ngi génn nañ CEDEAO, waaye ñu ngi UEMOA ba léegi. Ku ne aussi gisoon na ni chef d'état CEDEAO yi dañ leen mayoon 6 mois pour rek woyofal yooyu nga xam ne war na ci am ci wàllu ay contraintes, ci wàllu déplacement, ci wàllu commerce ak li nga xam ne mooy diggante yi war a am entre état wu CEDEAO yi ak état yi nga xam ñoo nekk AOS. Waaye lépp tegu rek ci lan mooy avenir tey nekkinu état yooyu ci wàllu intégration régionale mu, mais aussi ci wàllu coopération sous-régionale.
Li yàq ànd bi diggante CEDEAO ak réewu AES yi du rek militaire yi. Buñ sukkandikoo ci Fadel Barro, moom joxoñ na baaraamu tuuma kilifa di ay chef d'état yi nekk CEDEAO nin jiitee woon kuréel gi.
Waaye ñenn ci nguur yi ak bëgg nguur moo tax ñu bëgg leen a xaajale, waaye nañ ko am confiance ci dynamique yi nga xam ne mi ngi ci biir dëkk yi. Dynamique la, mi ngi yëngatu, mais il ne faut pas que ñu gëm ne fi lay yem, fi lay jeex. Déedéet, nañ gën a farlu ñun askan yi, ñun communauté yi, pour que ñu xam ne suñu destin unité la, suñu doole mi ngi ci booloo waaye pas ci xaajaloo.
Tàqaliko diggante CEDEAO ak réewu AES di Mali, Burkina Faso ak Niger, mu mel ni day wane njeexitalu 50 at ànd bu neex. Ña leen sosoon di yooye kilifa lan ci bëggoon mooy ñu xàccandoo di dóorandoo ba àdduna wépp rafetlu ko.
1689 sénégalais yi nga xamante ni ñoo lañ fas yéene génne fële ca réewum États-Unis, ki fas yéene def lu ni mel di administration bu Donald Trump, njiitu réew Amérique bu yees bi. Waaye di fàttali indi ay leeral du ñi nga xamante ni ñoo jaar bu yàggul dara fële ca Nicaragua daal di dugg foofu ca États-Unis. Ñi def ñi fas yéene génne foofu ca États-Unis mooy ñi nga xamante ni dañoo defoon seen ay demande ngir ñu régulariser seen ay kayit, gannaaw ba ñu gàntal leen ko. Ñu teewlu ci leeral geek ki nga xamante ni mooy taskatu xibaar bi di Baba Aydara, ki ko dénk micro di Chérif Dia.
Lii ta am mu di lim bi nga wax bi 1600 et quelques, loolu mooy ñi nga xam ne dañ fi jotoon dugal seen ay kayit, ñu rejeté ko. Loolu loi bi daf lay wax da ngay génn dëkk bi, daf lay bind lettre mun la taxañal say bagage nga demal sa bopp ci sutura. Ak ñi nga xam ne Xëy na jaar nañ ci yoonu suuf bi waaye jotunoo dugg, ni jàpp leen, ñooñu nekk ci liste bi ñuy waxee removal, maanaam génn leen dëkk bi. Mu wuuteeg li nga xam ni moom ngeen xam ci jamono bi mooy yoonu Nicaragua bi, boobu beneen kaala. Kon ñi nekk ñëw ci yoonu Nicaragua bi, ñoom lu nu war a moytu moo di di ànd ak ay ñi nga xam ni dañu jot def fii ay crime, ndax umpalewu la ni polisu immigration bi mu ngi dugg ba ci yegg ci liggéeyukaay yi. Nee nañu Chicago sax dugg na ci yenn école yi. Loolu leneen la. Loolu nag ñi nga xam ne ñëw nañ ci yoonu suuf bi, ñoom ñoo war a moytu di lëkkaloog ñi nga xam ne dañ fiy jot a def crime, ndax dafa leer boo ko dégloo ci seeni wax, dañu wax ni dafa am ñi nga xam ne ay target nañu, mooy ñi nga xam ne dañ fi defoon crime te kenn topp leen pour génne leen dëkk bi, te dañu war a génn dëkk bi. Dafay am nag collatéral, maanaam nga nekkoon ak kenn ki nga xam ne dafa def crime bi ni ñëw di ko jël si, fekk yow amuloo kayit, ni buubaale la yóbbu la. Loolu mooy li nga xam ne mooy li am. Lu mu nekk nag ci situation mu tolloog situation bu doy waar, ndax dafa tombeek situation bi nga xam ne Sénégal amu fi ambassadeur, Sénégal amu fi consul général bu nekk New York, nga xam ne fa la Sénégal yi gën a bari.
Baba Aidara, jërëjëf. Ñu wax ci ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, 14 nit ñu ñàkk seen bakkan gannaaw ab l'accident bi amoon ci yoonu Bambey bi. Ña nga jóge woon ñoom ñëpp ca màggalu Kazu Rajab bi ca Touba. Ñoom nag ñoom ña nga bokk ci même daayira fare it fële ca Parcelles Assainies unité 18 ca koñ ba nag fi mu ne nii njàqare rek tiis moo fa am. Ñu teewlu ci leeral geeg Fatima Touré ak Amadou Ba.
Benn quartier yépp daal di sëngeem, ay famille yoo xam ni seen nakar foo ko natt rek yem na fa, gannaaw ba nga xamee ni ñu bokkoon ci benn daayra ci Parcelles Assainies unité 18. Nekk nag benn accident boo xam ni bàyyi na ay tâches yu rëy fii ci Parcelles Assainies. Mbacké Touré bokk ci victime yi. Tey famille di ko jooy, ñoom ñile di témoigner ni nit ku baax la woon.
Nit ku baax, nit ku bëgg mbokk, nit ku bëgg njabootam, nit ku bëgg xasaayi sëñ Touba yi. Kooku la ñu ñàkk tey jii, muy sëñ Mbacke Touré. Ah, metti na nag torop sax, metti na, metti na lool. Ñoo ngi koy ñaanal fa mu jëm, yàlla na ko gënal fii mu jógee, yàlla bu ko cat jiitu.
Ah, sëñ Mbacke de moom wax dëgg yàlla maa ko jur de, wante moom wax dëgg xawma ko woon nii. Yàgg nañ ma ko waxit fu ma dem ñu ni sëñ Mbacke de danga koo jur rek, wante xamoo sëñ Mbacke mooy kan, xamoo mooy kan. Kere bi ma mu juddoo ba toll ni gone gee laa ko may fa Touré mi. Yàlla boole na leen ak dund, boole leen ak génn àdduna, yal na seeni yax sedd.
Nit ku baax moo dem, jàmbaar dëgg moo dem, ku bëggoon sëñ Tuubaa, koo xam dundam gépp xas jàng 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 xasida la ko def. Jàngkatu xasida la woon, amutoon menn métier moo di yëkkati xasida sëñ Tuubaa yi. Loolu ci la damm aw ab goppam.
Bu ñu jógee ci kër Mbacké Touré, ñu dem fi nga xam ne nag moo di ci famille Thioune. Foofee ñaari nit ñàkk nañ fa seen bakkan. Famille bi am lu leen metti lool sax.
Ndey Batoor Cuun ak Càmbata Cuun moom la ñuy wooyee meer bëgg fàllu. Foo ko fekk njël baa ngi ci moom. Ñoom ñaar ñëpp bëgg Alaaji Fàllu rek ba mu jeex. Ndax nii rek la mënoon a demee, ndax sama tànta dafa bëgg Alaaji Fàllu ba ci yoonu murit. Lii rek la mënoon a demee. Di ñaan yàlla yonent bi Serigne Touba yàlla ñu xeppee ci àjjanay Firdawsi.
Liggéey lan xam ak waaw jaamu yàlla, waaw ak toppatoo yi fi màggal yeeg duñ garte benn màggal wala benn ki daal di dan ci daan dem.
Beneen famille ngi nii di famille Adja Soxna Diop. Ñoom tamit ñu ngi jooy seen yaay. Ñoom ñi lay jàpp ni soxna soosi ku baax la woon, nekkoon koo xam ni lu baax rekk la doon dund.
Te soxna bi sama yaay génne àdduna ba tey moo ñu taxawaay taxawaay yaay ak taxawaay mag. Man fu ma jaaxlee wala ma am problème ci soxna Diop laay dem. Samay doom ñu moo ci gën. Fu ma riiree ci moom laay dem. Bu yeewoo buy xëy ci man lay njëkk a jàdd. Ki ma tuddee sama papa ak sama yaay bu ñëwee ñoom lay njëkk a laaj. Tabaski, korité bu jotee moo leen di jëndal yére. Mbëbët bi ma amoon sama yaay soxna Diop laa ko bëggoon a def. Soxna nax na ma.
Soxna sama doom la. Damay tëdd sama lal, mu ñëw mu ne ma bu lekk mburu mu sedd, am mburu mu tàng baa ngi ne jëndal ma boisson. Mu ne ma yow lii rek nga bëgg, lu choléra rek nga bëgg, am naanal. Xaalisam sama loxo, lépp sama loxo. Doomam yi noonu la ñu yaroo ñoom tamit.
Soxna Diop na de sama doomu ndey, ñoom ñëpp ñoo bokk daayira, mais Mënumaa dem fenn ku dul Soxna Jóob. Su ma jaaxlee, Soxna Jóob laay waxal. Su jaaxlee, man lay waxal. Bu ma sonnee ci moom laay ñëw, bu sonnee ci man lay ñëw. Soxna Jóob, yàlla na xippee àjjana, njabootam gi yàlla na ci yàlla teg loxo.
Nekk nag accident boo xam ni dugal na ci famille naqar boo xam ni ñoom ñi le ne ñàkk nañu ñoo xam ni dootuñu leen fàtte ba mukk.
Fatima Touré, jërëjëf. Ngelaw li nga xamante ni waa Sébikotane ñu ngi koy noyyi mën na jur ak njeexital gu doy waar ci askan wi, gannaaw ab gëstu boo xam ne ñi ñu duppee projet RGO amal nañ ko. Li ko waral nag mooy mbirum ay ferñeent yoo xamante ni ci ngelaw li lay jógee, rawatina ci yenn ci usines yi nekk ca boor boobu. Moo tax ñu amal ab gëstu wala waxtaan boo xam ne nas nañ ko 31 ci weeru janvier jàpp 1 fan ci weeru février, boo xamante ni ki nga xamante ni mooy jëwriñ ji yor wàllum alam gi dina ko teewee, ak it tamit ñii di waa ambassadeur bu France fii ci réew mi ak ñeneen ci ay borom xam-xam, ngir rek gën a mën a joyanti wala indi saafara ci jafe-jafe yooyu nga xamante ne waa Sébikotane ñu ngi ko fas yéene dund, rawatina ci seen nokki gi ñuy nokki ngelaw li. Ñu teewlu ci leeral geek Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Ngelaw li ñuy nokki ci Sébikotane dafa am nag ay tooke. Chercheurs yi nekk ci CNRS, ñoom nag ñoom ñoo ko xamle jaare ko ci projet bi ñu duppee RGO. Ñoom sax ñuy xamle nag fii nga xam ne nag fa lañ sampoon usine Gravita doon defar nag batterie, dafa am nag ay beteex yu fa nekk, te loolu nag mën a indil askan wi ay jafe-jafe.
Pollution, kenn mënul ne tey amul ci suñu gox bi, am na fi. Li ci gën a doy waar nag mooy nature pollution bi, parce que plomb la ñu wax, te ku wax plomb wax ay risque feebar yu doy waar yoo xam ne mën na évoluer sax parfois ba yegg foo xam ne buñ ci jëlul ay matuwaay yu gaaw mën na indi loraange ci nit ñi.
Wante nag ay pexe am na ngir nag mën a daal di setalaat bërëb boobele, bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Sagna, jàngalekat la ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Pollution bi nag du plomb kese, parce que wane nañ ne aussi am na yoo xam ne ci nit ñi la jógee, maanaam usines yi ni ñu nekkee ak dëkkuwaay yi dafay favoriser pollution. Gis nañ ne tamit ñi nga xam ne dañu dëkk ci wetu tali bi ak ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wetu tali bi, ñooñu dañu exposé wu, te ñoom ñoo gën a jël ay risques que ñeneen.
Enquête bi tamit daal dinay wane ne yeneen pollution daal dinañu ko gis, muy jóge ci usines yi, jóge ci oto yi nga xam ne ñooy jaar Sébikotane, saxaaru matt yi nga xam ne nag moom la ñuy toggee. Ngir nag daal di ñaax askan wi, moo tax nag ñu fas yéene amal nag ab festival. Festival boobu sax nag artiste bi di Oumar Pène moom moo koy teewee.
Bés yi loolu la xamante ne la ci askan bi, bu ñu ca ñëwee, danañu am li nga xamante ne tey moom la ñuy mën a yóbbaale seen kër ngir di mën a saytu seen bopp, ngir di mën a xàmmee luy lore, ngir itam ñu mën cee am jeexital goo xam ne dañ ciy jàngee nuñ koy fàggoo.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu environnement ak ambassadeur bu France dinañu teewee ndaje yooyu le.
Ñu dem ba Ndar, foofu nag délégué ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci ferme yi ñu duppee Ferme de la Teranga, ñoom nag daanaka dàq nañu seen njiit yi liñ leen tegal ci table bi, ndax ñoom dañu toog 5 weer yi nga xamante ni jotuñu seen payoor. Ba tax nag fi mu ne ñuy laaj seen ay koppar, rawatina ñu teg ko ci taabalu ñi nga xam ne ñoo jiite ferme boobu ñu duppee leen Ferme de la Teranga. Ñoom suñu sañoon nee na ñu joyanti leen, indil leen saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Délégué bu personnel bi nekk ci les fermes de la Teranga, ñoom weddi nañu kàddu yi nga xamante ni seen ay kilifa wax nañ ko, xam ne nii daañu tàmbali liggéey bi, ndaxte jafe-jafe yi amoon seen diggante ak ñoom daal nañ koy réglé. Ñoom nag jàpp nañ ni weer yi nga xamante ni toog nañ booba léegi ñu ngi ci liggéey, fayuñu leen ko, te itam ñoom lu jëm ci wàllu accord yi ñuy wax dañ ko daal di dàq.
Comme quoi que.
Ñu bëgg a xamal opinion bi ni benn consensus amul suñu diggante ak ñi nga xamante ñoo doon liggéey. 2 fan la ñu toog di ko waxtaanee, waaye dara génnu ci. Tey jii nag li ñu gis mooy déclaration yi nga xamante ñoom def nañ ko, ñun ànduñu ci, ndaxte 5 weer yi ñu toog di amoon suñu salaire, loolee la ñuy réclamer. Ñu ngi nag continuer lu jëm ci wàllu xeex bi, ndaxte li ñu bëgg daañu ko am tey.
Continuons notre lutte parce que on a.
Liggéeykat yi nekk ci les fermes de la Teranga ñu ngay sax ñaan ñi nga xamante ne ñooy kilifa yi ñu daal ci indi saafara ci na mu gën a gaaw.
Ni nañ ko arrêté parce que nun d'accord uñ ci wax ji, parce que indiwul benn solution bu tax ñu d'accord. Moom nag joxe woon na ay une semaine dana ñëw ak beneen semaine dana ñëw ak, mais loolu nun concerné wuñu. Lan la ñuy laaj? Nañu fay suñu 5 mois de salaire su fekkee bëgg nañu jàmm.
Parce que loolu la ñu amante ak moom, lu si des nag ñoom ñoo ko yor.
Jamono ji bras de fer bi ci diggante liggéeykat yi nekk ci les fermes de la Teranga ak ñi nga xamante ni ñooy seen ay kilifa ma ngay wéy. Ñoom liggéeykat yi nag nee nañu ñu ngi xaar ñu woo leen ngir négociation yi ñu mën ko tekki yoon.
Ousseynou Diop, jërëjëf. Ñu wax ci 145eelu édition bu appel Seydina Limamou Laye. Groupe Futurs Médias fas yéene def comme ni mu koy defee at mu ne, regroupé support yëpp, rawatina TFM, Observateur, RFM ak IGFM, ngir rek fexe ba assurer couverture bu mucc ayib ci appel bi nga xamante ni ñu ngi ko fas yéene amal ci ay bés bi ñu jëm. Ki nga xamante ni moo jiite groupe bi di Birane Ndour, jiite délégation bu groupe Futurs Médias, demoon nañu seeti ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi ngir waxtaan ak ñoom, waaye tamit sàmmonteeg li nga xamante ni groupe Futurs Médias tàmmoo na ko di def at mu ne. Ñu teewlu ci moom Birane Ndour ci micro Maymouna Ndiaye ak Ibrahima Faye.
Li ñu def nii, pour man formalité la rek, formalité la, ndax saa yu appel jotee gis ngeen taxawaay bu am solo bi groupe Futurs Médias di am ci appel bi, ndax loolu mooy suñu wareef, loolu lañ ñu sant. Fépp fuy këru diine ci Sénégal, bu ñu xewlee, taxawaay bii lañ ci war a am, rawatina kër gi nga xamante ne fa nga bokk. Donc ñi ngi dalal seen xel ci loolu, wax leen ne que disposition yëpp jël nañ ko ba nga xamante ne fépp fu waay mënta nekk ci àdduna di nga mën a suivre appel bi, même boo fi nekkulee. Te duñu ne gulet, ndax yàgg nañ ko def. Je pense que tey képp kuy média Sénégal, boo amee fit di def ay direct, di def lu ñuy def, Futurs Médias tax. Te loolu seeni ñaan ak seen yéene ba ñuy sanc kër gi daf ci jouer benn rôle bu am solo. Donc ñu ngi leen di remercier, di leen sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla déwén incha Allah yàlla nañ ko fekkee, kenn bañ a manqué, yàlla nañ ko tal. Te lépp loo xamante ne mooy suñu mbébét ci réew mi, soxla nañ ci seen ñaan, te lépp loo leen ci ñaan, yàlla na ko suñu borom nangu.
Jaa ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, lii moo doon tëj xibaaru timis gi. Nes tuut Pape Abdoulaye Der dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desendeek programme yu télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf.